Ci yéenekaay yi. Ci yéenekaay yi.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.
Dal leen ak jàmm ci xibaar yéenekaay yi nga xam ne rek moom la ñu xëyandoo. Ñu daal di koy door ak L'Observateur, lu def waxu lu ay di njàmbat. Yéenekaay gi duñu xamal ne faatu François Mancabou jamono ji nag jaaxal na ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di réewum Sénégal. Yéenekaay gi duñu xamal ne moom François Mancabou faatu na ci bu mu amee 51 at. Yéenekaay gi duñu xamal ne gannaaw nag ba ñu ko jàppee newoon nag dafa bokk ci force spéciale yi ak feebar, nee nañu fa la ñàkkee bakkanam. Enquête yéenekaay ne ko kaay, man mii kay maa leen di tegal film anam yi nga xam ne rek François Mancabou ca la ñàkkee bakkanam. Amadou Diouf, procureur de la République, mel ni kay ku naan ko mbir moomee nag maa ci gën a gaaw. François Mancabou, anam yi nga xam ne rek moom la ñàkkee bakkanam gannaaw ba ñu ko jàppee, moom François Mancabou da doon dóor boppam ci miir yi ak giri ko. Loolee am na ay firnde yu leer. Am na benn vidéo boo xam ne lu toll ci 10 minute ak 3 yoo xam ne ña ngi cay gis François Mancabou muy dóor boppam ci miir bi. Loole nag xamuñu lu ko waral, waaye nag lu mën di xew, mbir moomee nag des na ko dugal jëm na ci dossier gi ngir enquête bañ cay amal. Ab avocat di maître Ousseynou Gueye ci Alerte yéene kaay ne ko man kay gëw ma loole, man kay la ma gëm dëgg-dëgg moo di sama client bi nga xam ne rek moom moo di François Mancabou dañu ko torturé, maanaam daal def ko jëf yu ñaaw ba mu faatu ci kaso ba. Mbir moomee nag nañu ko leeral. Tey nag nañu xam ne képp koo xam ne rek taqe nga mbaa nga laale ci mbir moomee di nga fay. François Mancabou dañ ko torturé, nañu wax dëgg. Bés bi Le Jour di ñu xamal ne geneen faatu gu lëndëm goo xam ne warees na ko lijjanti. Yéene kaay gi duñu xamal ne mbir mi kay mel na ni sax am na ak lees waxul gu ci am. Vox Populi yéene kaay duñu xamal ne loolee kay dëgg la, ndax jamono ji am na ñaari version yoo xam ne rek am na ci. Tey nag mbir mi nag dese naa leer. Le Temps mooy yéene kaay duñu xamal ne ak lu mën di xew daal, beneen bavure boo xam ne amati na ci réew mi, tey nag warees na ko lijjanti. La Tribune yéene kaay mel ni ku naan ko waxal wax mbir moomee kay police lañ ci joxañ baaraamu tuuma, ñoom ñi nga xam ne rek ñoom ñoo ko teewoon. Clémentine Coly di soxna ki nga xam ne rek moom moo di François Mancabou di wax anam yi nga xam ne rek moom la fekkee borom këram di anam yu doy waar. L'Évidence yéene kaay mel ni nag mbir yi am nag lees waxul gu ci am, maanaam daal François Mancabou la ñu naan moo dóor boppam ca miir ba, mel na ni kay loolee wute nag li am. L'Info yéene kaay, lii dëgg tey mbir moo di mbirum François Mancabou jamono ji nag nguurug Sénégal wax nañ ko leeral, maanaam daal ñu xam ci yan anam la faatoo. Keneen ki kenn xamul ci lu mu nekk, yéene kaay gi di Source A di ñu xamal ne moom moo di ki nga xam ne rek moom moo ñu sekk jamono ji nag ak njabootam ci jaaxle dëgg la ñu nekk. Yéene kaay gi duñu xamal gannaaw nag ba ñu ne dafa daw, jamono ji nag njabootam jaaxle nañu lool. Soxnaam itam jamono ji jot ko téléphone boobaak léegi jafe na lool, ba tax na administration pénitentiaire bi ñoom kay gannaaw nag janook taskatu xibaar yi nga xam ne ñi ngi ko doon amal jamono ji nag la ñuy sàkk moo di bu fekkee ma ngi leen di dégg mu daal di ñëwaat, bu ko defee que mbir moomee mën a leer. Ba léegi yéene kaay gi di Source A di ñu xamal ne moom kay jamono ji ki nga xam ne rek moom moo di Ousmane Sonko moom tamit jaaxle dëgg la nekk. Yéene kaay gi du ñu xamal ne Sonko bi jamono ji ci xiini miini la nekk. Ci jamono joj le mandat yéene kaay di ñu xamal ne njiitu réew mi Macky Sall aéroport gi nga xam ne rek ña ngi ko doon defar fi nga xam ne rek moom moo di Ndar Géej, maanaam daal jox na tur wa ki nga xam ne rek moom moo di Ousmane Masseck Ndiaye. Yéene kaay gi du ñu xamal ne jamono ji kay mën nañu wax aéroport international bu Ousmane Masseck Ndiaye. Le Quotidien yéene kaay di ñu xamal ne moom njiitu réew mi Macky Sall fexe na ba Ousmane Masseck Ndiaye ak ki nga xam ne rek moom moo di maître Alioune Badara Cissé kenn dootu leen fàtte. Critique yéene kaay di ñu xamal ne man kay aéroport googee xaalis googee ana fan lañ ko dugal, maanaam daal ba ñu xoolee ba xool gisuñ leen loo xam ne mënees na caa defa takk ba mu mat 23 ci ay milliards. Yéene kaay gi duñu xamal ne aéroport gi nañu xam ne nag mbir ma sax tàmbaleegul. Ci jamono joj Laas yéene kaay duñu xamal ne campagne ba kay ma ngay jax, rawatina nag fi nga xam ne rek moom moo di Géejawaay jamono ji nag farandooy Ahmed Aïdara ak ñi nga xam ne rek ñoom ñoo di Racine Talla jàppante gu metti goo xam ne ña ngi ko doon amal. Yéene kaay gi duñu xamal ne am na ñu ci am ay gaañu-gaañu, am na ay oto yu bëri yoo xam ne dañu ko toj ba mun a tasar.
El Hadji Ousseynou Ndiaye.
Ak El Hadj Ousseynou Ndiaye.